Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ginnaaw bañ leen nuyoo, siyaar leen, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu indi leen secret boo xam ne des ni bayra place la. Kuy jaay te bëgg di jaral moo ko yittewoo. Képp ku yor marchandise rek te bëgg marchandise ma di génn ci sa loxo, lii baax na ci yow. Ana nan nga koy defee? Da ngay bind innaa fatahnaa laka fatahan mubiinan ba mu jeex tàkk, mais nag ñett nga ciy bind, ñett nga ciy bind. Heure boo koy bind nag, heure boo egsee ci wa yansuraka Allaahu nasran azizan, da nga koy baamtu 818. Soo fekk boo paree nga àggale saar yi. Soo paree benn bi nga ëw ko deru bukk nga koy ëwee, takk ko ci sa buntu place. Bu ci des nga def ko ci biteelu weer, biteelu weer lay doon bu weex, nga def ci parfum bu ñuy wax kaafun kaaf ak bintu suudaan, di ko wis ci njaay mi heure soo xëyee, wala ci place bi, wala ci buntu place bi. Bu dee njaay moo xamante ni duñ laal ndox, nga di ko wis ci place bi noonu. Bu ci des nga def ko ci beneen biteel. Bu dee yow takk yomb la, bu dee takk yomb la nag, mën nga koo ëw ndomba wala téere takk ko. Bu la takk yomb nag, nga def ko ci beneen biteel, def ci lu mel ne xorom ak sukar, yow ci sa jëmmi bopp nga di ko laal. Loolu daal képp koo xamante ni def na ko, dina ci gis ak soppi ko ci am njaayam lu yéeme. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.